Ba téye ko, da ngay defee ni jàmm ngay am. Ci la problème yi di démarrer.
Ci la problème yi di démarrer.
Voilà.
Leneen lu yees lu doy waar nag, aw kawteef gu xewee fa nga xam ne rek moom moo di Mbuur. Jamono juñ toll nii laay ñëpp a war a tiit.
Waaw, ci lan noonu?
Ndax nag booy dund doo nekk ci jàmm, waaye booy deewee ndekete ngay gën a sonn. Réew mi yëngu.
Eh way.
Ca cimetière yi nga xam ne moo nekkee ca Mbuur, ab ndaw su jigéen la ñu daal di fekk mu déterré benn tomb jàmbur, maanaam sulli néewu jàmbur.
Waaw.
Te néew ba mu sulli nag xale la. La jaaxal nit ñi mooy dafa jël ñaari loxo xale bi di dem ak moom. Noonee nag la ñu daal di alerter gendarmerie ba ñu ko daal di yóbbu. Jamono juñ toll nii ma nga ca tribunal, ma nga ca gendarmerie bu Mbuur ngir nag ñu déglu ko ci dossier bi lay.
Bu Mbuur. Waaw, moom kooku moom kooku moom daa war a jàll.
Ah, réew mi yëngu na loolu, doy na waar.
Ndax nag am na loo xamante ni ku dee ba nu suul ko nga bëgg, est-ce que reyu ko?
Kenn xamut.
Est-ce que posone wu ko moom?
Moo ma jaaxal.
Waaw, donc yooyu yëpp jar, yooyu yëpp dana ko leeral.
Mais lu ñaaw day xëy di gën di law, parce que ñaawteef yi ñun dañoo yaakaar ne sax duñu ci topp ci 2023, mais 2023 bi ni mu ubbee ak ay ñaawteef ki mettit doy na waar de.
Mais parce que affaire bi du loolu de. Non, ñaawteef gi nit ñi ñoo koy def. Parce que nit bu toogee fi mu toog xalaat sa xel ni man war naa am xaalis ci anam bii. Donc tamit vraiment yow nga jékki sax ak sa xel mu sell, nga bëgg a am alal, bëgg a am alal boo xamante ni yow dalay leer ni alal ji ngay lekk du lu, maanaam boo koy lekk sa digg ginnaaw seddul. Même boo koy lekk, même boo wéetee di nga xam ni alal ji nii laa ko amee. Donc nga jël say responsabilité dem ba ci ay armeel, surtout ma jigéen, silli sulli néewu jàmbur, jël ay cëram.
Néewub jàmbur, yóbbu ay loxoom.
Kon yow yaa ngi doon bëgg, est-ce que reyu ko? Donc nan wax loolu, est-ce que posone wu ko mu dee?
Doy na waar de. Waaye commenté li ci gën a neex, nee nañ dañu vérifier ndax yorul woon soble ak diwlin.
Waaw, loolu tamit mën naa ne, loolu tamit mën naa ne yorul woon, bu yorul woon soble it mën naa yor mu tardé. Waaw, yooyu yëpp mën naa nekk, waaye li ci ëpp solo mooy alalu àdduna moo leen sonal. Alalu àdduna ku mu tax ngay def loo warta def, yaa koy wéetoo.
Doo jug ci gàcce.
Léegi nag xam nga tey moom wallaay wallaay Yàlla biir loolu, biir Yàlla loolu, biiru li nga xamante ne la mooy bàmmeel la, loolu secret la, kenn xamu fa. Kenn xamu fa dara. Léegi nag yow nga am fit ju toll ni nga dem silli ji yëfu jàmbur, néewu jàmbur. Xam nga bat bii passé gée nañ ko fii Douta Seck bin naan jox ko cëram, delloo ko cëram.
Jox ko ci la.
Xam nga wax jaa ngi ñëw. Day am yoo xamante ne nii nit ñi dañ koy jouer ci théâtre yi, mais nit ñi duñ ci bàyyi xel te mi ngi am.
Mi ngi am.
Donc li artiste moo tax artiste dafa doy waar. Artiste léeg-léeg muy def benn affaire nga koy ree, wala muy def benn affaire nga naan kii dafa ñàkk fit, te pourtant mi ngi am. Léeg-léeg nga gis gars yi di jouer, nit tëdd néew, ñu ñëw sulli ko ñu ci biir
Léegi mbir mi de fiction à réalité la, maanaam loo xam ne imagine dañ ko doon imaginer nii di ko jouer, léegi moom mooy am.
di ko jouer. Léegi nag mooy am. Léegi nag tey femme boobu noonu tey moom war nañ koo saytu ci côté li nga xamante ni nii mooy moom lan la, ban xeet la.
Ban xeet la?
Waaw, ba pare bu fekkee ni amul xeet bu
Mën na doon loo xam ne sax tey sëriñ ko ko digal, waaye mbaalum jabar gi lor na ko.
waa, mais bu ko sëriñ ba lor na ko, sëriñ ba lor na ko ba mu lor boppam. Mais gis nga boo ànd ak sa xel mu sell, loo am Yàlla, loo ñàkk Yàlla la. Yàlla moo la sàkk, moo jël sa biir bii ubbil la ko. Yow lim ciy def, yow loolu bul ko lijjanti, dana ko ci def. Waaye yow sa biir bàmmeel la ci la nga cay def yaa koy def. Mais nag problème bi mooy ñoom daanaka nag li may wax fan yee jamono yi danoo fàtte Yàlla sunu borom.
Fàtte nañ
Moom danoo jël Yàlla teg ko ci ginnaaw, moom fàtte ko carrément nag moom.
fàtte nañ ko, dul fàtte kenn.
Waaye chaque jour, waaw, moom chaque jour da lay fàttali boppam. Xam nga bi muy def loolu moom fàtte na Yàlla. Waaye nag bi mu jëlee bay dem, Yàlla ni ko maa ngi nii de, xanaa gisoo ma? Ni ko maa ngi nii, gars yi jàpp ko. Léegi nag dina wax ni est-ce que rayul xale bi? Policiers yi xam nga danoo neex. Danaan ko est-ce que rayoo xale bi sax yow ngir bëggoon ay cëram? Waaye nag li tax ngay dem ci armeer yi di silli di sulli néewu jàmbur, est-ce que tey yaa ngi koy soog a def?
Di sulli néewu jàmbur.
Peut-être doon na ko def, mais tamit il est temps ñu def ci armeer yi ay caméra surveillance. Donc caméra bu ko jaree da koy jar sax ut ay garde ñu leen di fay.
Parce que aussi c'est pas la première fois ñu koy dégg. Gis nga désherbement bi ñu doon amal tamit armée de Pikine, ay liggéey lañ fa daal di fekk.
Voilà. Pikini. Waaw,
Yu ni mel nekk loo xam ne aussi dafa doon luy jëm kanam. Parce que saa su ne yaa ngi dégg nit ñi def nga lii, def nga laa, ñu yaakaar ne leçon nga ciy tiré wala dara, alors que jour boobu nga gën a bon, jour boobu nga mën a def lu ñaaw.
fa lay yem. Xam nga loolu yëpp, xam nga loolu yëpp li ko waral mooy alalu àdduna ak soxor. Gis nga li waa ji naan baadoola lu xel ma xalaat mu def. Ñu ne ko lu ko waral, mu ne ndax baadoola la. Baadoola am na yoo xamante ni yëfi baadoola, mais am na yoo xamante ni nii tey boo ko defee yow doo am jàmm, doo am salaam. Am na xaalis yoo xam ne boo koy lekk doo am jàmm, doo am salaam. Ba pare ngay am ay millions, ngay am ay kii, problème yi mi ngi démarrer. Parce que millions yi nekkul ni dañ la ko jox rek pour yow nga koy lekk. War nga cee dimbali néew di doole yi, waaye war nga cee dimbali ñi nga xamante ni seen loxo jotu seen ginnaaw, ñi nga xamante ni moom képp koo ci war a mën a dimbali rek ci sa alal, war nga ko cee mën a dimbali, mais na fekk mu nekk alal bu baax.
Dimbali ko ci.
Mais tey da ngay gis koo xamante ni day romb ak oto boo xamante nga naan ci oto bi, fekk oto boobu Tey borom ni mu ko amee, boo ko xamoon te yow da ngay tudd Yàlla sunu borom.
Doo ci bëgg dara.
Gis nga am na ñoo gis nga gura gudul jeex moo gën ay ginaar yuy jeex, ngàddu gura gudul jeex moo gën ay ginaar yuy jeex. Parce que am na xaalis yoo xamante ni boo ko amee ak ci anam bi nga ko amee ak ni nga ko wutee, sacrifice wala nga jël deretu jàmbur wala cëru jàmbur, ah tey nga dem ba am ci ay millions. Donc yow nekkul ni xaalis bi ci sa coob, ci sa liggéey nga ko amee, waaye ci sa yaa ngi ko amee ci sa nafsu bakkan boo xamante ni damaa bëgg alal, bëgg alal bu mu la tax a am alal.
Sa nafsu bakkan.
Am na ñoo xam ne bu nu amee alal arrangé wu leen.
Li fa oustaz doon wax rek, Titi dafa ne tous les moyens sont bons pour gagner sa vie.
Waaw,
Moom nee na tous les bons moyens sont bons pour gagner sa vie.
wallaay
Léegi jamono ji nit ñi dañoo toll fa ni alal nu ma ko amee baax na, xalaatuñu causes yi, conséquences yi nga xam ne après mën na leen cee fekk.
non non,
Parce que tey kooku tey dem sulli ay loxo jàmbur, amaana bu ko leeroon ni bu génnee gendarmerie lay dajal du ko def.
dagg ko parce que man am na bu ma dégg ci, am na bu ma dégg ci Touba barki démb xaw ma benn maire bu xaw ma ñaata at la am, ñu yóbbu ko ci morgue bi. Maire bi dégg naa bi ñu demee baaraamu tànk yi lan dagg ak sikkim bi ci biir morgue bi.
Nen dëgg.
Léegi dégg naa sëtam ñëw daan ni sama maam daa mës a am góom wala dara ci kii bi, ñu ni ko déedéet, ñu ne kon yóbbu nañ sikkim ba.
Astafurlah.
Xam nga ni sikkimu màgget nga yóbbu ko, loolooy problème bi.
Foo ko jëmee réew mi daam ñu ñeme nag.
Moo alalu àdduna rek. Gis nga alalu àdduna bu la taxee am def loo war a def, mu tax la nga bëgg a nekk borom ñaari tur yi, waaye mu tax la nga joxe sa doom, wala mu tax nga dem jël ci armeer yi jël cëru jàmbur, wala mu tax nga def loo warta def, wala nga def ay mbir yoo xamante ni dalay leer ni yow boo ko defee boo demee yàgg Yàlla la. Te Yàlla léegi du xaar ba affaire yi mat, day fay, day del le 29 midi 45 ci bëccëg gi la lay fay.
Yàgg Yàlla la. Xaaratul le 5, le 29 yooyu day xam ne dangaa soxla dalay fay.
Moom da ngaa jël mun la da ngay jël, mi ngi noonu.
Mi ngi noonu.
Léegi nag àdduna moom bu ñu yeboo rek xam ni nag sécurité moom segam néew yee ko amatul.
Ku ne yaa xëy wutal sa bopp.
Déggoo li ma la wax, segam ñun ñii di dund, ñi dee la ñuy dagg, waxuma la ak ñiy dund nanu faaw ñu à tout moment mu ne mën naa am, waaye nag Yàlla nanu Yàlla protéger, ndax nag mi ngi gis Yàlla nanu Yàlla musal tamit ci ñaawteef yi am Sénégal fii.
À tout moment mën nañ noo dagg. Yal na Yàlla musal si ñaawteef yi nga xam ne moo ngi am.
Dafa ñaaw accident yi ñun 62 personnes dee, ñu naan déetawaay am ñuy sulli, ndekete am na ñuy sulli néew, ay xale, surtout ma xale.
Dëgg la. Ñuy sulli ay néew, ay sa xale. Te mu leen ne xale boobu
Kii bu nu xooloon sac bi mu yor wala ay dem di ko saytuwaat, boo demee yor na moutarde ak soble su bari, xaw ma da ko bëggoon a fiirir, xaw ma nu mu demee noonu.
te ñu fekk fa làmmiñ. Leneen ñu yee ci xibaaru digg bëccëg yi ba tey jile rek bokk na ci nag une très mauvaise nouvelle gannaaw nag ba ci fa nga xam ne moom moo di biir Thiès ba tey ay taalibe, duñu ay taalibe sama ay élèves lañ.